Safoo di seetaan Maf TV yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement dellusiwaat fii ci seen émission chronique, comme nañ koy defee saa su ne rek, waxtaane rëkk-rëkk yi nga xamante ni am na ci réew mi. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee ci li nga xamante ni lu dul gudd la rek, jëm ci li nga xamante ni gis nañ ko fan yi lool loolu mu bëri ci réew mi, mooy yàq-yàq yeeg wax-wax yu ñaaw yi ci réseaux sociaux yeeg saaga kilifa diine yi ak kilifa aada yi, doon loo xamante ni xamewuñu ko woon sunu réew. Mu doon loo xamante ni mag ñu baax yi fi nekkoon di ay kilifa diine, di tamit ay mag yu baax yi fi nekkoon di ay kilifa aada, politique nañ ba jóge fi, dara mosul ñaaw, dara mosul doon loo xamante ni lu teg ñàkk ay ñàkk teggin da cee amoon. Tey nag ñu gis mu bëri loolu ci réew mi, ndax dem nañ ba gis ñi ngi saaga léegi, dem nañ ba bàyyi kilifa aada yi, ñi ngi commencé dugg ci kilifa diine yi nga xamante ni tey jii bu nee Sénégal jàmm ji mën nañ ne à 95% kilifa diine yooyu ñoo tax ba lu bëri ñàkk ci réew mi ci lu bon, ñoo tax ba lu bëri lu bon amul ci réew, moo tax ba lu bëri yu yeneen réew yi di def amu fi. Loolu li ko waral sunu kilifa diine yi ñoom ñoo ko waral. Kon waruñoo nangu kenn di leen ñàkk ay teggin wala di leen di saaga ba ci kilifa aada yi, ndax kilifa kilifa la, Yàlla mooy tànn njiit, mooy jiite. Nanuy respecté suñu njiit yi. Surtout politique mënul ñàkk, politique mënul ñàkk, nit mënul ñàkk nga am lu la naqari, mais jàpp naa ne war nga ko mën a manifester neneen nu dul ay saaga, tout sauf saaga. Waaw, nit ki mën nga génne sa mer wax li la naqari te doo saaga, mën nga génne sa mer wax lu la naqari te doo yàq, mën nga génne sa naqar wane ko te doo def benn dégât matériel wala ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Te tey jii famille yooyu ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi fi jot a jaar yépp, amul kenn koo xamante ni tey jii maanaam nit ki am na lu mu ko remboursé wala dara. Ñëpp a ci perte. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ci am ay njaboot yoo xam dem nañ ci, ñoo perte. Ku leen di remboursé, ku leen di fay seeni doom yooyu la leen seen doom yi doon jëriñ, kan moo leen koy jëriñ? Kon am na ci loo xamante ni dafa doon loo xamante ni doon ko war di éviter. Te toujours boo xoolee ñi ëpp ñu koy def ñu woy seen bopp ay activiste. Jàpp naa ni yooyu di ko boo koy def danga war di def loo xamante ni luy avancer loo réew mi la, luy développer, luy indi développement ci réew mi la. Même tey ji bu fekkee da ngaa doon koo xamante ni activiste nga ba pare di critiquer, garaawut, mën ngay critiquer, loolu mënul ñàkk, critique mënul ñàkk, mais warul ñuy nangu ñoom ñu ñuy toog fa nu toog, yaa ngi dégg, nekk bitim réew, toog seen kër yi rafet wala nekk seen oto, di ñu diggal ñuy saaga suñu kilifa diine yi, wala di ñu diggal ñuy saaga suñu kilifa aada yi, wala di ñu diggal ñuy yàq suñu patrimoine bi nga xamante ni ñun ñoo ko moom. Jàpp naa ne loolu waruñu koo seetaan, te képp koo xamante ni mi ngi koy def, buñ koy déglu. Wax sa naqar mënta ñàkk, génn def say émission, defal lu la neex, mais bul yàq, bul saaga, parce que boo ko defee rek tey jii boo jógee saaga rek, ki nga saaga, yow mi génn saaga bi sa gémmiñ def ko rek, na li nga na nga jàpp ne ki nga ko def mi ngi mel ni nga def ko sa bopp. Te kilifa, yaa ngi dégg, am na yoo xamante ni kenn warul di ko def, te ñun waruñoo nangu ñun sénégalais yi ñuy génne suñu ayib di ko tasaare ci mbon mi. Sénégal lu ñaaw rek, lu ñaaw rek la ñuy génne di ko tasaare. Sénégal du ñu génne mukk lu rafet di ko tasaare, te loolu c'est à éviter. Nan rus ñi nga xamante ni ñi ngi fi, mooy mag ñu baax ñi ak kilifa yu baax yi nga xamante ni ñi ngi fi, ñu rus leen. Dem nañ léegi ba léegi ñi ngi commencé dugg suñu kilifa yi, te Sénégal jàmm ji bu amee ñoo tax. Kon maa ngi lancé waat appel jeunesse bi, bu nu nangu mukk mukk ñu ñuy dugal ci ay mbir yoo xamante ni tey jii bu perte di am ñun ñooy perte. Ña ñu fay dugal duñ fi ñëw, du la yónnee, bu la jàppee du ñoo lay génne, boo ci amee ay gaañu gaañu du ñoo lay fet, boo ci ñàkkee sa bakkan di ñoom ñooy dem ci sa famille di leen faj.
Gis nañ fi bu yàggul ay nit yoo xamante ne danoo taxoon contre nguur gi, lu ne ñu wax ko, créer ay groupe, ñi ñu topp leen, ñu wax lu ne. Ana ñu tey? Ñu ngi ci biir nguur gi. Kan moo perte? Ñun ñi nga xamante ni tey ji ñoo toppoon ñooñu si li ñuy wax te gëmuñu ko, tey ji moo jur loolu. Jàpp naa nit looy woote lu ne danga koy wuyoo, mais di def yoo xamante ni da ngay wut toujours porte d'entrée. Ah, léegi ña la àndaloon su lijjanteetoo leen, ki ciy bénéficié wu mooy ñoom, ku ciy perte mooy ñun. Kon encore une fois, jeunesse bi, bu nu nangu mukk ñu ñuy pousser ci yàq suñu réew, bu nu nangu mukk ñu ñuy pousser ci saaga suñu kilifa diine wala suñu kilifa aada yi, bu nu ko mës a nangu. Nan xam ne ñun jeunesse bi, li nga xam ne mooy Sénégalu ëllëg suñu loxo la nekk, futur réew mi suñu loxo la nekk. Kon donc ñun ñoo war a préparer wu ci ay politique yoo xamante ni politique yu jëmale réew kanam la, muy ay politique de développement, fexe nan la ñuy développer suñu réew. Ñun déjà ci loolu lan war a commencer di ci inspiré wu, di ci dox ba nga xamante ne bés bu ñu demee ba tollu ca, jàpp naa ne luy jëmal réew mi kanam lañ def, mais duñu def mukk li nga xamante ne day delloo réew ginnaaw. Ñii di saaga wala ñu ñuy saagaloo, ku ci nekk am nga li ngay am, yaa ngi ci toog. Tey jii bu perte di am, doo perte, bu xeex amee doo leen gis. Ci te ginnaaw écran yi la ñuy taxaw naan wala saaga leen diw, diw li mu def nii, lii li mu def nii amul. Bu ko defee ñun ñu yëg ñëpp jóg def loo xamante ni waruñu koo def, ñu jàpp ñu, ñii tëj leen ci kaso bi, ñii ñu gaañ leen, ñii ñàkk ci seen bakken. Amul kenn koo xamante ni mooy ñëw ne famille bii kat am ay gaañu gaañu, lépp lu leen seen doom mënaloon man dinaa ko def. Doo ko gis. Ku ne dina ko defit, bu ko defee benn weer, ñaari weer, pare na ci. Kon ñun ñoo war a yeewu, ñun ñoo war a nekk nit, éviter yenn yi, dox ci développement. Ku nekk nag am nga lu la metti, mais mën nga ko manifester neneen nu dul yàq wala nu dul ay saaga. Sénégal, image bu rafet bi mu amoon, nan ko delloowaat, nan ko sàmmaat, te bàyyi jël lépp def ko ci ay saaga, ay critique, ay façon lu ne ngay dégg léegi, te loolu mënoon naa ñàkk ci lii nga xamante ni moo di suñu réew. Kon donc maa ngi lancé waat un appel ci jeunesse yi, nan concentré waat, boole waat suñuy doore, am gëm-gëm, xam ne Sénégal ëllëg suñu loxo la nekk. Ñu bañ changer image bi nga xamante ni ñu ngi koy wane, ñu ngi koy bëgg a solo Sénégal. Nan ko bañ, buñ ko nangu. Nañ éviter saaga yi, nañ éviter yàq gi, parce que loolu yëpp mooy jur ay jéye yoo xamante ni tey jii ku ci nekk bëggoo ko. Parce que tey jii ki ngay saaga mën na am ay sa mbokk la te xamoo ko. Ah, président carte ko fi teg, carte ko fiy jëlee, keneen ak keneen, maire yeeg maire yaa ngi fi, député yaa nga fi, ñooñu ñëpp ay carte leen fal, mais carte leen fay war a jëlee. Ñi leen fi bëgg a jëlee tamit na ñuy indi ay programme. Encore une fois, nit ñi na ñuy dox ci programme, waaye politique yi na ñuy dox ci programme, te bañ di dox ci ay kii moo fi waxoon lii, kii moo fi defoon lii, di jaxase xelu askan bi ba askan bi dem ba seen biir di xeexante seen biir. Loolu c'est à éviter, loolu c'est à éviter. Te ñun jeunesse bi ñoo ko war a bañ, ñun ndaw ñi ñoo ko war a bañ, ñun ñi nga xamante ni réew mi danoo ñor ñoo ko war a bañ. Kon ñu ngi lancer appel ñëpp ci réew mi mu delluwaat ci jàmm, ñu éviter yenn yu bëri ñuy def, te bañ di déglu ñenn ñi nga xamante ni seen ginnaaw écran la ñuy nekk wala seen ginnaaw téléphone, tëdd seen néeg, taal seen clim, di wax ay wax yoo xamante ni kenn xamul fu ñu ko jëlee, kenn xamul fu ñu ko déggee, lenn lu dul jaxase ñu ñun suñu biir, ñu nekk di reyante, ñoom fon tëdd ñu tëdd fa. Jàpp naa ne bu la réew mi ñoree, da ngay ñëw fii ci biir réew mi, li ngay wax nga wax ko, mais doo toog fa nga toog di wax ay wax yoo xamante ni du lu kenn comprendre, di ñu jaxase, di fexe jaxase nit ñi seen biir ñuy xeex, yow nga tëdd fa nga tëdd. Loolu boo nee bëgg nga réew mi, du la gëm, kenn du la gëm. Te ñun ñoo war a yeewu, ñun ñu nekk ci biir réew mi. Ki nekkul ci kër gi, bu ñu nangu mukk mu ñuy jaxase ñun ñi nga xam ñoo dëkk ci kër gi. Ñun ñooy bañ loolu. Képp koo xam ne kër gi ñor na la, ñëwal ci biir kër gi nga wax ak waa kër gi, te li ngay wax nga wax ko ci biir réew mi, mais doo tëdd fee di wax lu ne, ay lii ay laa. Ñun bu ko defee ñun, au lieu ñu toog analyse, déedéet, dañuy jóg rek commencé dal wax sa dund noonu lii laa ba mu jur leneen, te loolu c'est à éviter.
Lépp lu nu naqari, jàpp naa ne war nañ ko mën a lijjantee neneen lu dul ay saaga wala ay yàq-yàq wala ay lu ne. Donc loolu noonu mënu woon ñàkk ñu waxtaane ko, jàllale suñu message en tant que jeune, comprendre nga, pour nit ñi mën a xam, delloo si waat seen xel, fexe xoolaat beneen yoonu politique bu nu mën a teg que di dugg ci yoo xamante ni du suñu aada dëkk, du suñu aada réew. Donc di leen dëgg jox dig daje ci semaine yi nii ñëw ci yeneen chronique, parce que gis nañ fan yi réew mi jaxasoo na, xeex xeex yi, reyante yi, loolu yëpp bëgg nañ cee def jàngat bu yaatu, bu du def ci tamit ay plateau ba sensibiliser nit ñi ñëpp, ñu delloo ci waat seen xel, xam ni fii àdduna dara du fi éternel, loo fi gis dafay jeex, lépp fi lañ koy bàyyi dem wuy ji suñu borom. Ñu delloo ci waat suñu xel, xam ni fii dara saxu fi. Waaw, ñun ñëpp dañuy dem. Voilà, di bëgg bu baax ci téléspectateurs yi seetaan Maf TV 1 yëpp, di leen dox dig daje semaine bi.